Te Sonko day force di dugal ay ñoñam pour ëppale ci nguur gi, pour téye réew mi. Loolu nag la Diomaye Faye bañ. Donc Diomaye mi ngi commencé di doon le vrai président bi nga xam ni mooy l'institution bi nekk au-dessous de tous les Sénégalais. Loolu.
Alors sama gars yi, yéen a ko déggandoo. Mag buy fen moom, foo xale yi wax ko dëgg, mu mën na nag redressé ko. Góor buy fen te mu am njaboot, foo xale yi wax ko dëgg, mu redressé wu. Je sais pas na, xaw ma noo tudd, mais sa jikko xam nga lan la ma jox. Ki nekk Dubaay di kàcc, di fen, di duul rek. En tant que góor, magam jëmm, nga jël sa téléphone di fen, di yokk, di sos, lan la lay apporter? Rien du tout. Xooloo ni da nga am njaboot. Kon yow, est-ce que nekkoo sax di fen say njaboot? Ay, je suis vraiment désolé. Ah, mag bu amul respect ci boppam, mag bu dul wax dëgg, foog xale yi redressé la. Xooloo sax ci suñu boroom ba mu jaral la nga jël sa téléphone di sos, di fen, di. Oh, je suis vraiment désolé, je suis vraiment désolé pour toi. Yow dafa mel ni suñ doon jël paaka sa di ko teg sa put, da ngay exem wala di yokk, di sos comme ni nga ko nekk di defee. Man je me dis que yéen, est-ce que dafa mel ni que ànd Ousmane Sonko ak Diomaye, ça vous dérange quoi. Ànd Ousmane Sonko ak Diomaye, ça vous dérange. Entre Ousmane Sonko, Diomaye ak citoyen ak les patriotes, daf leen di déranger ba mu jaral leen ngeen di sos, di yàq. Mais xoolaat leen seen bopp tuuti, xoolaat leen seen bopp te bàyyi yàq bi. Ngeen bàyyi ñii ñu liggéey, liggéey leen bëgg a def ci dëkk bi. Bàyyi leen ñii ñu liggéey, ñu jëmale suñu réew ci kanam. Ñii defaguñ fi sax 2 semaines, waxuma la un mois, ngeen di nekk di yàq, di sos. Il faut qu'on arrête.